تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا دانها إسلام، تسقي قلوبا دانها إسلام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu Ramadan di ko dégloo fii ci Seneweb rajo, noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jataay bi, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu defal nu sutura, defal nu tawfiq, may ñu wér ak kàttan ba ñu mottali comme nim nu mayee wér ak kàttan ba nu door. Yàlla may ñu ak cawarte ba ñu màng li des ci weer wi, ci woor ko, ci taxaw ci lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la ak dawandiku ci lépp loo xam ne lu Yàlla tere la. Tabaarakallaahu, ñu dikkaat ci sunu thème bi di seytaane ak i pexeem. Seytaane ak i pexeem. Fàttaliwaat leen ne leen seytaane mi ñuy waxtaane mooy ki nu lëjal, ki nga xam ne bu dul woon ak moom jaamu Yàlla yomb, bu dul woon ak moom mooy Yàlla jafe. Waaye seytaane liggéeyam mooy fexe ba jaamu Yàlla jafe ci yow, mooy Yàlla mu yombal ko ci yow, ndax moom classé nañ ko ba noppi. Moom seytaane safara la war a jëm. Ay partenaire lay ut yu mu àndal, lëkkaloog ñoom, ut ay militant yu mu xëcci pour ànd ak ñoom dugal leen safara. Moom ci loolu lay dox, ci loolu lay liggéey moom seytaane. Waaye moom fi mu war a jëm moom leer na ci moom, xam na ko. Léegi nag Yàlla boole ñoog sang bu tedd bu ñuy wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yitteem yépp mooy seytaane ngi nii, daw leen ko, moytandiku leen ko, def leen lii mucc ci moom, dana leen dikkee nii, dana mel nii, bu ngeen defee lii dana ñëw ci yéen, nii lay mel, lii lay def, kon moytu leen lii, wax leen lii, def leen lii ngir mucc ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp loo xam ne nii lu ñuy musal ci seytaane la rek, Yonent bi jàngal nañu ko.
Xamal nañu tamit waxtu yim ñuy dikkal ak nim ñuy dikkalee ak anam gim ñuy dikkalee yépp wax nañu ko. Cause bi wax na ko, solution problème yi tamit indi na ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi fi saxaaba yi ñu jàngale ko, taabiina yi, taabiina taabiina yi jàngale ko, ba ci tey sunu boroom xam-xam yi dinu ko jàngal, ñuy jéem ñu nit di jottali seenum njàngale. Waaw, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo teg seen tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen liggéey bokk na ci ni ko Laxdari yi waxee, mooy ñi nga xam ne dañuy digle topp Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wattandikuloo nit ñi topp seytaane ak li mu rëdd. Kon seytaane moom la ñuy waxtaane ay pexeem, ay pexeem. Bi ñuy mujjee wax démb waxoon nañu ci dikkal gi muy dikkal nit te boobu ganeegul àdduna, ci nit fa muy sosoo ci diggante ñaari way dencante, seytaane participer gum fa mën a participer ngir kay sosu seytaane am ca moom accès. Yonent bi jàngal ñu ne ku bëgg a mucc ci loolu, balaa ngaa joteeg sa soxna waxal bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Ñu wane woon tamit ne seytaane bu nit ki demee bay gane àdduna dana ko këdd, dana ko weq. Loolu moo tax nit ki di gane àdduna di yuuxu, liir bi tàkku di yuuxu, këdd gu ko seytaane këdd, weq gu ko seytaane weq moo ko sabab. Loolu dikkoon nañ ci démb. Tey fi ñuy dooree mooy seytaane bàyyiwul nit ki ba jamono yi nga xam ne yaa ngi waaj ngir war a tëdd sa lal ngir dallu, seytaane dana ñëw topp nit ki ba ci foofu. Boo demee ba tëdd sa lal, seytaane bàyyiwu la, yow mi tëdd bëgg a nelaw. Abi Hurayra radiyallahu anhu moo nettali ne sang bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: yaqidu shaytaanu ala qaafiyati ra'si ahadikum ida huwa naama thalaatha uqadin yadribu ala makaani kulli uqdatin alayka laylun tawilun farqud. Nee na bu nit ki tëddee ci lalam, seytaane day ñëw fas ci doq gi ñett fas-fas, ci sa doq gi lay fas ñett fas-fas, benn bi ci wetu ndeyjoor bi, benn bi ci digg bi, beneen bi ci wetu càmmoñ bi lay fas ñett fas. Soo demee ba bëgg a jóg, rawatina fajar, mu ne la ah, alayka laylun tawilun, guddi gi gudd na, tëddal ba ca kanam. Guddi gi gudd na, tëddal ba ca kanam. Mu ne fa in istayqada fa dakara Allaha xallat uqdatun. Soo yeewoo ne bismillah, yeewu ne alhamdulillah, alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu dundal gannaaw bim nu faatee, ci Yàlla la ñuy dellu. Mu ne soo waxee loolu noonu le, day am benn pas-pas bu mu dindi moom seytaane. Soo waxee loolu mu am benn pas-pas bu mu dindi moom seytaane. Fa in tawadaa in xallat uqdatun, soo jàppee mu dindiwaat beneen pas-pas. Fa in salla in xallat uqdatun, boo jullee mu dindi benn pas-pas. Fa asbaxa nashitan tayiba nafsi wa illa asbaxa xabisa nafsi kaslaana. Mu ne bu loolu amee nga yeewu nekk ku sawar, sa xel mi dal. Soo ko deful nag da ngay yeewu sa xol bi naqari, nga tayal. Gis nga jamono yi nga xamee ne yaa ngi tëdd ci lal, seytaane day ñëw fas ci sa doq gi ñett fas-fas. Su demee ba nga xam ne yaa ngi bëgg a yeewu, moo xam da nga bëgg a yeewu ci digg guddi gi naafila, mu ne la tëddal, moom seytaane, tëddal, guddi gi gudd na.
Tëddal, guddi gi gudd na. Su fekkee dem nga ba yeewu, góorgóorlu nga ba yeewu, boo tuddee Yàlla mu dindi benn fas-fas bi mu fasoon ci sa doq, dindi benn bi. Nga sant Yàlla bi nga yeewoo mu dindi benn bi. Gis nga boo yeewoo noonu rek te tuddoo Yàlla toog ci lal bi, léegi tey mu tàpp tàppal la, yeetalaat la ba nga tëddaat nelaw. Aka doy waar seytaan yi, yeetalaat la, tàpp tàppal la, nga tëddaat nelaw. Waaye soo waxee bismillah mu dindi benn fas-fas bi, jugal nga dem jàppi. Boo jàppee mu dindi benn fas-fas bi. Soo jàppaatee ñëwaat toog mën na laa songaat nga nelaw. Waaye soo jàppee ñëw julli mu dindiwaat beneen fas-fas bi. Ñett fas-fas yépp yi mu fasoon day daal di dëñ. Yonent bi nag nee na journée bi sa xol day neex, ndax yeewu nga fajar, jàpp nga, julli nga. Waaye su ne la tëddal nga tëdd, nga nelaw ba bidanti. Yonent bi nee na nga ne bëxër ñit yeewu, tuddoo Yàlla, jàppoo, julliwoo, nee na bis bi sa xol day naqari, nga tayal. Sallallahu alayhi wa sallam. Xadiisu Buxaari ak Muslim lanu nettali noonu. Kon gis nga mbokk yi, seytaane ba ci lal bi nga tëdd mu ngi ñëw jël ay fas-fasam fas ko ci sa doq. Imaamu Nawawi ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci fas-fas yooyu, ndax fas-fas dëgg-dëgg la wala fas-fas yoo xam ne yu ñu tudd nii rek la. Fas-fas dëgg-dëgg mooy comme njabarkat bi, fas-fas bi nga xam ne mi ngi koy fas, ndax yooyu la wala déet, comme li Yàlla di wax wa min sharri nafasaati fil uqad. Bu dee fas-fas boobu noonu la, day am njeexit comme njeexitu njabar, maanaam day mel ne seytaane dafa ñëw léemu jat ay jatam tëfli fas pour jàpp sa genn wet gi, sa genn wet gi ci sa doq, léemuwaat jat ay jatam tëfli jàpp geneen wet gi muy digg bi, jataat tëfli jàpp geneen wet gi muy ñetteel bi, comme ni ko njabarkat bi di defee buy fas nit. Am na ñu ne du fas-fas boobu nga xam ne comme bu njabarkat bi, comme mu fas doq gi, waaye fas-fas bi fas-fasu xol lay doon, mooy day jax-jaxal nit ki ci xelam, di wax ak moom naan la guddi gi gudd na, mel ni dafay waxtaan ak yow ci nelaw yi. Tëddal nga nelaw, guddi gi gudd na, heure boo jugee ba ne heure bii laa bëgg a jug wala noddu nañu, mu jëm laa tàpp tàppal, di la jax-jaxal ci sa xel mi. Waaw, mu ne loolu mooy tax doo mën a sawar ba jug ci guddi gi naafila. Ba demee ci Sharhu Nawawi bi mu def ci Sahih bu imam Muslim, mi ngi indi wax jooju. Ibnu Hajar rahimahullah ne, rahimahullah wax ni fas-fas yooyu nga xam ne moom la yenent bi di wax ne moom la seytaane di fas, mooy da koy fas feddalee ko ak waxam jooju nga xam ne moom lay wax. Day fas fas-fas yi feddalee ko ak waxam jooju nga xam ne moom lay wax, mooy naan la guddi gi gudd na, tëddal nga nelaw. Ba tey Ibnu Hajar ne mën nañoo jàpp ne fas-fas yooyu ki muy jàpp mooy ki nga xam ne bi muy tëdd guddi jàngul aayatal kursi ngir mu dàqal ko seytaane. Waaye bu fekkee jàng nga aayatal kursi yu, fas-fas yooyu mën na laa bañ a jàpp ndax dafay dàq seytaane. Ibnu Hajar kon kii tëdd na góorgóorloo man aayatal kursi yu ba buy tëdd mu jàng ko, ndax mën naa tax seytaane sori ko ba du ko njabar ci guddi gi noonu, yeew ko mu tayal, bu bëggee jug du mën a jug, du mën a jug fajar. Waaw, yooyu noonu le seytaane daf koy def. Kon nee na li ñuy déggee xadis bi mën naa nekk ne kan la seytaane di def lu mel noonu, mooy ki nga xam ne bi muy tëdd jàngul ayatal kursi. Waaw, mooy ki nga xam ne bi muy tëdd jàngul ayatal kursi.
Imaamu Nawawi wax ne li Yonent bi wax ne fa asbaxa nashitan tayiba nafs, jaam bi bu defee loolu mooy yeewu na, tudd Yàlla, jàpp, julli. Yonent bi lim wax ne xelam wala xolam day neex, mu ne lim ci jublu mooy day kontaan ngir dëppale gi ko Yàlla dëppale mu topp ko ci waxtu fajar bi nga xam ne jafe na ñu bari yeewu ci, moom Yàlla dimbale ko mu yeewu ci waxtu woowu jaamu ci Yàlla. Loolu moo tax xolam day neex ci bëccëg bi ngir yeewu ga mu yeewu ca guddi ngir jaamu suñu borom. Ak la ko Yàlla dig, Yàlla dig ko képp koo xam ne mi ngi koy topp, loolu bu ko xalaatee xolam day neex, ànd ak nag barke bi nga xam ne Yàlla dana ko ko defal ci boppam ak ci ay mbiram, ak dindeeku fas-fasu seytaane yooyu ci moom ba mu tëddee. Loolu mooy li Yonent bi di wax ne mu xëy sawar kontaan. Bokk na ci lay tax nit ki sa journée bi neex, nga am xol bu féex, sa yaram woyof, mooy nga bañ a biddanti. Waaw, yeewu ca fajar wala diggu guddi naafila, yeewu ca fajar julli say farata, jaamu Yàlla. Loolu dana tax bëccëg bi sa yaram woyof, sa xol neex. Waaye koo xam ne foo toll yaa ngi dëkkee biddanti, yaram wu naqari rek ngay am, yaram wu diis, xol bu naqari, mbir yu dëgër. Waaw, biddanti moom pilis yaram wu naqari, xol bu diis, mbir yu dëgër, biddanti. Waaw, yaram wu naqari, xol bu diis, mbir yu dëgër. Waaye ki nga xam ne moo la dàq yeewu ca njël, dàq laa naafila, dàq laa julli fajar, kooku moo lay gën a wér, mbiram gën a dox say mbir, xolam gën a neex sa xel, sa xol. Mooy am na benn leer gu Yàlla def ci xol bi boo xam ne nii mooy neexal xolam ba yu baree baree bari yu yëngal nit ñi ci yenn yi, loolu mën na koo bañ a gaar moom kooku dëkkee di yeewu fajar. Moo tax Ibnu Xajar ne xadis bi dafay wane ne kon guddi am na secret bu ci nekk boo xam ne day neexal xol, donte sax ki yeewu guddi di naafila àndul ak teewlu bi muy naafila, waaye jëmm yeewu googu mu yeewu di naafila rek dana neexal xolam ci bëccëg bi. Mu ne li mu wax nag bu ko deful day xëy nekk ku xat xol. Imaamu Nawawi ba tey mooy wax mu ne lan moo tax xolam di xat, mooy pas-pas yooyu seytaane façon ci guddi gi dañul, loolu moo tax daf koy topp bëccëg bi yépp. Xam nga boo yeewoo tudd Yàlla, yeewu jàpp, yeewu julli, ci la seytaane di dindi fas-fas yooyu nga xam ne façon na ko ci sa doq. Mais boo ko deful, bi nga yeewoo tuddoo Yàlla, jàppoo, julliwoo, fas-fas yi fa lay des ci sa doq. Moo tax tayal googu nga tayaloon ci heure ya nga xam ne yaa ngi doon nelaw, tayal googu noonu le du dëñ ci bëccëg bi yépp. Noonu ngay yendoo, noonu ngay tëddaatee. Waaw, mu ne képp koo xam ne dajalewul ñett yi nga xam ne moom la xadis bi tudd, bu njëkk bi mooy ab zikru, mooy tudd Yàlla bi nga yeewoo. Boo yeewoo rek dañoo bëgg nga sant Yàlla. Alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amaatana wa ilayhi nushur. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma dekkal gannaaw bi ma faate woon, ci Yàlla la ñuy dellu. Nga wax loolu, boo ko deful da ngay tayal, da ngay tayal. Ñaareel bi mooy jàpp, ñetteel bi mooy julli. Mu ne ñett yi Yonent bi wax ci xaddis bi boo ko dajalewul, fa huwa daaxilun, kooku dafay dugg ci ki nga xam ne day xëy xabiisa nafsi kaslaana, nekk koo xam ne ku naqari xol la, nekk koo xam ne nii ku tayal lay doon. Kon mbokk yi, seytaane ay pexeem yi muy fexeel doomu aadama bi bokk na ci fexe yooyu noonu le, wala ci pexe yooyu noonu le seytaane di fexeel doomu aadama, mooy bu demee bay tëdd di nelaw mu ñëw fas ci doqam ñett fas-fas. Beneen bi ba tey ci ay pexe moom seytaane, nit ki bu tëddee day ñëw saw ci nopp bi. Waaw, boo tëddee guddi mu ñëw, mën na ñëw fekk la fi nga tëdd mu saw ci sa nopp. Seytaane dem na ba yegg foofu.
Fekk la fi nga tëdd mu ñëw saw ci sa nopp. Li firnde loolu, Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu moo wax ni dañu toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali waajoo xam ne naama laylatan xatta asbaxa, dafa nelaw ba bët set biddanti. Xam naa de bu doon jamono ji la moom danañ ko wax Yonent bi ba dootu ko defati kaa, waaye jamono Yonent bi biddanti kaa la woon, kaa la woon. Waaye léegi biddanti log yi ci dëkk bi, biddanti log yi ci dëkk bi tax na bu doon jamono ji la du nekk di kaa ci Yonent bi ak saxaaba yi, ndax biddanti log yu bari bari yi ci dëkk bi, rawatina Ndakaaru, rawatina ñi amagul liggéey. Xam nga biddanti bi ñi biddanti yëpp nun noo ko tey de, sunu biddanti yu metti yëpp ñoo ko tey. Tey képp koo xam ne nii, képp koo xam ne nii dig nañ la liggéey ne la suba 7 heures du matin na la fa fekk, doo biddanti de. Buñ la joxee rendez-vous ambassade ne la nga ñëw suba, entretien nga war a def pour sa visa, doo tardé de. Léegi nag nga am entretien ak sunu borom subhanahu wa taala ci julli ay waxtoom, dëkkee biddanti. Xamees na sax léeg-léeg mu rëcci, nga rëccile, coonaa la jàpp, wala sa réveil na nga ko réglé moo baaxul, wala sone na déggoo ko, nga ne rëccile nga biddanti. Waaye programme biddanti jàpp ne waroo yeewu fajar musiba la. Moo tax gis nga jamonoy sallallahu alayhi wa sallam kaala woon, kaala woon. Biñ ko waxee Yonent bi lan la wax, dane zaaka rajulun baala shaytaanu fi udunayhi. Mu ne kooku de seytaane moo saw ci ñaari noppam. Am beneen riwaaye bu ne wala dane fi udunihi, ci noppam, seytaane moo saw ci noppam. Imam Qurtubi ak keneen ku dul moom ne amul luy tee dara dàqontewul ak saw googu seytaane di saw ci nopp aji nelaw ji, mu nekk saw moo xam ne nii dëggi dëggi saw la, maanaam du nekk saw muñ naan lu mel ni saw, waaye dara dàqontewul mu nekk dëggi dëggi saw. Nit ki fekk ku tëdd mu saw ci noppam. Ndax imam Qurtubi ba tey mooy wax ndax ne sax na ne seytaane day lekk di naan di sëy. Kuy lekk di naan di sëy nag dara dàqontewul ak ngay saw di tuur ndox. Kon ñëw fekk ku tëdd mu saw ci noppam, loolu lu mën a nekk la, comme ni ko Yonent bi waxee ne zaaka rajulun baala shaytaanu fi udunay. Ibnu Hajar wax ni wuute nañ ñoom boroom xam-xam yi ci saw googu Yonent bi wax ne saw la seytaane di saw ci nopp aji nelaw ji. Ndax mu ne am na ñu ne fa qiila huwa ala xaqiqatihi, am na ñu ne dëggi dëggi saw lay saw. Ci la toxalaat waxu imaamu Qurtubi ñu nettali léegi, mu toxalaat ko moom Xaafaz Ibnu Xajar ca sarxoom bu rëy ba di Fathul Baari, ñetteelu xaaj ba xëtum 21. Mu ne am na ñu ne dàkkantal la, nekkul dëggi dëggi saw, mais dàkkantalu saw la. Mooy seytaane dafay tëj nopp yi muy nelaw ba du mën a dégg turu Yàlla, ba du mën a dégg turu Yàlla. Maanaam seytaane day ñëw tëj nopp yi, fatt ko ba bu ñu noddoon fajar wala mu def réveil ci téléphone am mu war ko yee, du ko mën a dégg. Mu ne am ñu ne liñ ci jublu mooy seytaane feesal na déggu waajooju ay neen ba mu yiir ko walis muy tudd Yàlla moom waajooju noonu li. Am ñu ne dàkkante la ci xeebu seytaane gum ko xeeb. Am ñu ne seytaane dafa méngoog moom mu woyofal ko ba jàppee ko mu mel ni benn toilette bu mu waajal ngir di ci tuur ndox, ngir woyofal gu mu woyofal waa jooju noonu le tëdd moom seytaane. Imam Ahmad jëlee ci Xasanul Basri mu ne inna bawlahu wallahi la saqilun, sawum seytaane lu diis gann la. Waaw, sawum seytaane lu diis gann la. Abdullah ibnu Mas'ud Radiyallahu anhu ne doy na sëkk ci nit ki ci sooy ak xay mooy muy nelaw fekk seytaane dafa saw ci ay noppam. Kon soo ci bëggee mucc, booy tëdd tuddal Yàlla, muslul, waajal. Ab jullit du ñëw rek jóge ko fële rek fëgg lalam ne këndëng. Ñenn ñi sax duñ fëgg seen lal, te déggoon ngeen fàttali gi ñu fàttaliwaat démb Moustapha Kane Diour, musiba yim wax ne nekk na ci ñëw fekk lal buñ lal noonu rek nga tëdd ca te fëgguñ ko, rawatina lal boo xam ne gëj nga ca. Musiba yi ci nekk, yaag seytaane yéen a ci bokk tëdd, bokk tëdd. Imagineel ku ñëw fekk lalam noonu, liggéey ba ñëw rek jël mbàjjam jamonoy sàngu sedd, sàngu tëdd, bismillah jibul, jàngul ayatal kursi, jàngul falaqi, jàngul naasi, tëdd noonu. Léeg-léeg mu yor téléphone am nekk ak as ndawam wala soxnaam, kum ci mënti doon, kum ci mënti doon. Bee dagan bi xaraam, ngeen nekk di wax seeni wax. Waaw, bee dagan bi xaraam, la ngay wax ak sa soxna dagan, la ngay wax ak ku dul sa soxna xaraam, ngeen koy wax. Ba nelaw jàpp la, nga ne sonn naa, kuppi téléphone ba sànni, daal di jaaxaan nelaw. A'uuzu billahi mina sheytaan rajim, jàngoo fatiha, jàngoo ayatal kursi, jàngoo falaqi, jàngoo naasi. Anam googu nga tëddee, mais seytaane bu sawee ci sa nopp yaa tooñ sa bopp. Seytaane bu sawee ci sa nopp yaa tooñ sa bopp. Seytaane bu sawee ci sa nopp yaa tooñ sa bopp. Waaw, loolu noonu le ñu bàyyi ko xel, ñu bàyyi ko xel. Mooy tëdd tuddoo Yàlla dana waral seytaane saw ci sa nopp. Waaw, léegi bu seytaane sawee ci sa nopp, fas sa doq, kooku nelaw yooyu nelaw kenn du xam nu mu toll. Nelaw yooyu ngay nelaw kenn du xam nu mu toll. Man nga nelaw a nelaw a nelaw ba sàcc ñëw dugg ci biir kër gi, sàcc ba jàpp la yow yenu la, te boo sàgganul doo yeewu, ndax nelaw yu métti. Ndax seytaane mooy participer saw sa nopp yi, fas ay fas, sa yaram bi diis gann gann, doo mën a ëlbatiku, boole ko gént gént yu doy waar, mel ni dañ laa day am luy tëdd sa kaw ak yooyu yëpp da ngay dégg ñu koy wax. Daa mel ni daa am lu tëdd sama kaw, daa mel ni daa am lu fatt sama noyyi. Waaw, loolu dafay am. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam yu mel noonu, lu mel noonu lañu wax ni moom sallallahu alayhi wa sallam bu gaaree li koy waral bokk na ci mooy ñàkk a tudd Yàlla bi ngay tëdd, musluwoo ci seytaane bi ngay tëdd, seytaane jàppee la comme benn toilette am, benn toilette am, tuur ndox ci sa kaw. Waaw, tuur ndox ci sa kaw moom seytaane. Moom seytaane fas ay fas ci sa doq moom seytaane. Loolu ñu bàyyi ci xel. Abdullah ibn Mas'ud ne sooy aku perte weesuwul nit koo xam ne nii seytaane ma ngay tuur ndox ci kawam jamono ya nga xam ne ma nga tëdd di nelaw. Beneen bi ci ay pexem seytaane mooy ci sa lekk ak ci sa naan. Seytaane day ñëw ba participer foofu tamit. Ne la nga xamee ne noonu lay participer ci jamono yi ngay joteeg sa soxna, di nekk ak sa borom kër, mu ñëw participer ci lu dul tudd Yàlla. Jamono yi nga xamee ne yaa ngi nelaw, mu ñëw participer ca tuddoo Yàlla. Jamono yooyu tamit lay participer booy lekk te tuddoo Yàlla, wala ngay lekkee càmmoñ. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida akala ahadukum falyakul bi yaminihi wa ida shariba falyashrab bi yaminihi fa inna shaytaana yakulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci yéen buy lekk na lekkee ndoxo loxo ndeyjooram.
Kenn ci yéen buy naan na naanee loxo ndeyjooram, ndax seytaane càmmooñ lay lekkee, seytaane càmmooñ lay naanee. Sallallahu alayhi wa sallam. Seytaane càmmooñ lay lekkee, seytaane càmmooñ lay naanee. Ñu taxaw foofu mbokk yi. Yow mi may déglu, yow mi may déglu, dégluwaatal xadis bi ñuy wax mbaa nekkoo di ko def, ndax dafa bari léegi, dafa bari lool. Ñoom Kinne Caam ak Ayda Caam ak Yërim Caam moom yooyu du dara ci ñoom. Lekkee càmmooñ, naanee càmmooñ, ndax lan? Ak tubaabe. Royewoo ko ci sa menn maam, royewoo ko ci sa maam Nogoy Caam, royewoo ko ci sa maam Paate Caam, royewoo ko ci kenn ci ñoom. Waaye tubaabe, tubaabe mooy jur léegi jullit ñi naanee càmmoñ di lekkee càmmoñ. Ñu ci bari léegi làggi nañ ci. Ataaya da nga leen koy jox, càmmoñ la ñuy naanee. Café càmmoñ la ñuy naanee. Ndox càmmoñ la ñuy naanee. Lekk càmmoñ la ñuy lekkee. Dañ naan la fourchette da nga koy téye ci loxo càmmoñ bi, paaka bi nga téye ko ci loxo ndeyjoor bi, di daggee loxo ndeyjoor bi, samp ca, lekkee loxo càmmoñ. Képp ku koy def, jàppal ne yaag seytaane yéen a bokk nu ngeen di lekkee, yéen a bokk nu ngeen di naanee. Kan moo ko wax? Kii nga xam ne du waxatu waxantu, muy yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi nga xam ne du waxantu, yenent boobu moo ko wax. Waaw, yenent bi dul waxantu, muy sallallahu alayhi wa sallam, moo ko wax. Kenn ci yéen buy lekk na lekkee loxo ndeyjoor. Loolu la yenent Yàlla Muhammad digle. Kuy taalibeem bokk ci xeetam, mais da nga ci war a roy, da nga war a dégg ndigal loolu. Waaye pourquoi jullit ñi léegi tàmmul naanee loxo càmmoñ ak lekkee ko? Ñëw ubbi sa frigo, jël butéel bi sa loxo ndeyjoor, jël kaas bi téye sa loxo càmmoñ, xellee sa loxo càmmoñ, naanee loxo càmmoñ. Oh là là, pourquoi nga xellee sa loxo ndeyjoor bi ci kaas bi, pare teg butéel bi, jël ko naanee ko sa loxo ndeyjoor bi? Te loolu musiba gu ciy bàyyee ko kenn xamul nu mu toll. Ah, képp koo xam ne sa feebar yaa ngi ko jëlee ci naanee loxo càmmoñ wala lekkee loxo càmmoñ, feebar boobu mën naa bañ a wérati, mën naa bañ a wérati. Jullit du def lu jug rek mu roy ko, du def ku jug mu roy ko. Am na koo xam ne doo ko roy, mais da nga ko fay romb. Tubaab bay lekkee càmmoñ wala mu koy naanee, xamu ca dara. Loolu la gis ay maamam di ko def, ay baayam di ko def, loolu la xam di ko def. Waaye yow sa menn maam royewoo ko ci moom. Sa maam yépp liñ la jàngal mooy lekkee càmmoñ baaxul. Loolu ku juddoo Sénégal, yaroo ci ron mag tuuti, dana la ko rappeler laataa nga koy dégg sax ci diine. Lekkee càmmoñ baaxul, naanee càmmoñ baaxul. Yooyu ci sunu société xamees na ko, ñu koy tere. Diine moo ko njëkk a tere, lekkee càmmoñ ak naanee càmmoñ. Kon ku ko ci doon def, nga jéem cee yar sa bopp, bàyyi ko, ndax yaa ngi jëfandikoo mbirum seytaane, yaa ngi koy jëfandikoo. Xudayfa radiyallahu anhu nee na bis dañu nekk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu indi lekk teg, ñu dem ba tàmbali, yonent bi teg loxoom ci ñam wi, ñu tàmbalee lekk. Am jenn waay, am ndaw su ñëw, am ndaw su ñëw, mel ni moom ndaw si ñëw day njëkkante pour toog ci ndab li lekk. Yonent bi daldi téye loxoom moom ndaw sa. Am benn waay, jenn waay ju jógee ko ca dëkk kaw ya, moom it mel ne day njëkkante, yonent bi téye loxoom sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bi loolu amee, yonent bi wax ne: inna shaytaana yastaxillu taama an laa yudkara smullahi alayhi, wa innahu jaa bi hadihi aljaariyati li yastaxilla biha, fa axadtu bi yadiha, fa jaa bi hada al arabi li yastaxilla bihi, fa axadtu bi yadihi, walladi nafsi bi yadihi inna yadahu fi yadi maa yadiha. Waaw, inna yadahu Fi yadi maa yadiha sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne xale bu jigéen bi njëkkante na bëgg a lekk, yenent bi téye loxoom. Ki nga xam ne tamit moom mooy waaja jógee ca dëkk kaw ya ñëw, moom it njëkkante doon bëgg a lekk, yenent bi téye loxoom. Yenent bi dafa wax ne seytaane day bëgg a lewal, daganal ñam woo xam ne tudduñ ci turu Yàlla. Ndax kii ñëw na njëkkante rek bëgg a lekk, waxul bismillah, seytaane daw roofan dugalandoog moom loxoom. Nee na loolu moo tax ma jàpp loxoom, loolu moo tax ma jàpp loxoom. Waa ji tamit moom it noonu la def, ñëw tuddul Yàlla, dugal loxoom, seytaane na ñam wi kon lew na ma, daldi moom it dugal loxoom, ma téye loxoom. Mu ne maa ngi waat, maa ngi waat ci buur bi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, sama loxo ak loxo seytaane ak loxo ndaw si laa boole. Maanaam biñ ko gisee mu mel ne ku téye loxo ndaw si noonu, dafa boolewaale loxo seytaane bi ak loxo ndaw si, moom la téye moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadiisu imaam Muslim la. Beneen riwaaya dollee ko ci ne summa zakara smallahi wa akala, mu daal di tudd tur Yàlla ginnaaw bi moom waa ji daal di lekk. Waaw, bi lu yonent bi waxee loolu, tudd tur Yàlla daal di lekk. Pour wan la ba tey ci xadis boobu ne bi nga ñëwee yow yaa moom dépense bi, lew na la domm, nga togg ko sonn ci mu lew la domm, nga tiim ko bëgg a lekk, waxoo bismillahi, seytaane mooy lekkandoo ak yow, ñam wa lew na ko. Waaye boo waxee bismillah rek mu daw. Soo waxee bismillah mu daw moom seytaane du ko ñemee laal. Waaye boo tiimee lekk gi waxoo bismillah, seytaane day ñëw participer bokk ak yow lekk gi di ko lekk, te mënoo ko ko tere, ah mënoo ko ko tere ndax gisoo ko, sa bët teguwul ci moom, te ma ngay tàbbal lu bon te la muy lekk di la ko forcer ngir nga lekk ko. Gis naa ay mbokk bitim réew la, xam naa ñu def ci vidéo bu am solo buy wane seytaane ak bokk gi muy bokk ak nit lekk ak bokk gi muy bokk ak nit naan, di tibbu di sex di yàbbiwaat ci kanamu kay lekk ndox ma nga xam ne moom lay naan, tuddul Yàlla, muy tibbu, bu naanee moom seytaane mu jël guux yàbbiwaat ko ca kaas ba, waaja naan ko, seytaane sible. Keneen ki nga xam ne buy ñëw di lekk wax bismillah, buy naan wax bismillah, seytaane mel ni dafa am safara su koy lakk. Vidéo bu am solo la, waaw, day jàngale li sax ci téere yi yenent bi sala alayhi jàngale ko. Kon booy lekk waxal bismillah, booy lekk lekkeel loxo ndeyjoor, booy lekk waxal bismillah, booy lekk lekkeel loxo ndeyjoor. Jaabir ibni Abdillah nee na dégg na bis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni ida daxala arrajulu baytahu fa dakara Allaha inda duxulihi wa inda taamihi qaala shaytaanu la mabita lakum wala ashaa, wa ida daxala falam yadkur isma Allahi alayhi falam yadkur isma Allahi inda duxulihi qaala shaytaanu adraktumul mabita, wa ida lam yadkur illaha inda taamihi qaala adraktumul mabita wal ashaa. Ñu dégluwaat ba tey xadis bi mbokk yi, ñu dégluwaat ko, ñu càmbaraat ko, ñu bàyyiwaat ko xel. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad nee na nit ki bu duggee néegam, bi muy dugg mu wax bismillah, mu teg ñamam, bi muy teg ñam wi mu wax bismillah, seytaane danaan Tey de amul lu ñu lekk, amuñu fu ñu fanaan, amuñu lu ñu reeree, amuñu fu ñu fanaan. Lan moo tax? Mooy waa ji bi muy dugg këram, bi muy dugg néegam, dafa wax bismillah. Moo tax seytaane amul lu mu lekk, amul fu mu fanaan. Waaye Yonent bi nee na bu fekkee bi ngay dugg ci néeg bi waxoo bismillah, bi ñu tegee ñam wi waxoo bismillah, tuddoo Yàlla, seytaane dafay sibbile kontaan naan adraktumul mabita, am ngeen fu ngeen fanaan. Nga ñàkk a tudd Yàlla ci ñam wi, mu ne boole ngeen ñaar yi, am ngeen fu ngeen lekkee ba suur tëdd nelaw ba yàndoor, am ngeen fu ngeen lekkee ba suur tëdd nelaw ba yàndoor. Moom seytaane am ngeen fu ngeen tëdd nelaw ba yàndoor, am ngeen lekk gu ngeen lekk ba suur. Lan moo tax? Mooy tuddoo Yàlla. Moo tax mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, nañu wàññi tubaabe gu ëpp gi. Dañ ko wàññi, tubaabe gu ëpp gi dalay yóbbu bu la Yàlla dimbalewul ci réere sa diine, réere gu jéggi dayo. Ba léegi dootoo xoolati lu dul tubaab ba na muy dundee nga bëgg di ko dundee, te musiba la. Li wolof fi naan ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg mu toj, ñeneen ñi ne déedéet, ba wàccee sa ànd kay koo dem fekk mu toog ci àndam, loolay dëgg. Li jig tubaab bi gëmut Yàlla, yow mi gëm Yàlla jigu la, jigu la de, jigu la. Dafa am yu la wër nekk yu danger, te saytaane mi moo ci première. Am yu lay muccal ci moom, sab yenent jàngal la ko, doo ko jël, doo ko jël, doo ko jël nga pratiquer ko ngir mucc ci seytaane. Ay baat yu gàtt: bismillah ci ab jullit, alhamdulillah ci ab jullit, astaghfirullah ci ab jullit, a'udhu billahi min ashaytan rajim ci ab jullit, la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim ci ab jullit. Ah, yooyu ay baat la yu simple yoo xam ne nii làmboo na yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, mucc àdduna ak mucc àllaaxira. Ab jullit daf ko war a man te saxal ko ci làmmiñam. Waaye tey da nga laaj benn jullit kañ nga gëj a tudd Yàlla bi ngay lekk, mu ne la 2007 boo sàgganul. Maa la ko wax, ndax bo jàppul ne sax loolu moom lu war la, moom daal lekk na jot mu xiif dem nii jënd lekk, yoonam nekkul ci ay wax bismillah pare ca lekk ga wax alhamdulillah. Te musiba la nag mbokk yi, ca dëgg-dëgg du lu baax, ca dëgg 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 ab julli daf ko war a dawandiku. Digal giñ la ko digal pour yow la, yow lay jëriñ, jëriñul ma Sàmba, jëriñul ma Demba. Ah, booy lekk waxal bismillah, boo paree waxal alhamdulillah, booy lekk lekkeel sa loxo ndeyjoor, booy naan naaneel sa loxo càmmoñ. Jëriñul Yàlla, jëriñul yenent bi dara, mais yow miñ ko digal lay jëriñ. Ñàkk koo jëfe tamit yow lay wàññi, yow lay lor, yow lay wàññi, yow lay lor. Ñu bàyyi ko xel mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Booy dugg sa néeg kon tuddal Yàlla. Gis nga néeg bi nga dugg rek waxoo bismillah, seytaane ñëw dugg ci néeg bi nekk fa ak yow, nga wax bismillah mu ne waqet daw. Loolu dong nga la ciy musal, tudd Yàlla rek. Loolu da seytaane ragal. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, muy daw nga koy dàq. Te dafa ñàkk jom, seytaane dafa ñàkk jom de. Xam nga nit ko am jom bu ñëwee sa kër nga dàq ko mu dem, nga dàqate ko dootu fa ñëwati. Waaye seytaane dafa ñàkk joma, ñàkk joma, ñàkk jom, ba ñàkk jomam gi dafa jaaxal ñëpp. Ñàkk jomam gi dafa jaaxal ñëpp ñëpp ñëpp, moom seytaane ndeysaan. Ah waaw waaw, ndax ñàkk jomam gi mooy heure boo ko dàqee mu dem rek, soo noppee mu dikkaat. Dafa ñàkk jom. Léegi nag ku ñàkk jom kooku nga xam ne du taayal du bàyyi, yow tamit doo taayal doo bàyyi doo xàddi, da nga cay sax rek, da nga cay sax. Du ñàkk incha allah bu waxtaan way jeex dana ñëw ci yu mel noonu, mooy Solution yi ci yi ñuy muccal ci seytaan yi. Waaye boo amee ak teewlu rek ci biir waxtaan yi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nii ñu koy toppee benn benn, da nga ci jëlee yu bari yu lay dimbale ci seytaane ba nga mën a mucc ci yu bareem. Beneen bi mooy seytaane dem na ba mën a faat nit ki. Waaw, dem na ba wala nit faat na jaan ci Madinatul Munawara, nit faat na jaan ci Madinatul Munawara, bi mu ko faatee rek faatu. Bi mu ko faatee, bi mu faatee jaan ji ci saa si dafa faatu. Ñu ñëw wax ko Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yenent bi ne attention, inna bil madinati jinnan qad aslamu fa ida raaytum shay'an fa adinuhu thalathata ayamin fa in bada lakum ba'da dhalika faqtuluhu fa innama huwa shaytanun. Gis nga, day dem ba soppiliku jaan moom seytaane. Xale bu góor bi dafa gis jaan ji rek daal di ko rey. Ah, ndekete boobu seytaane la, mbokk yi fayu ci moom daal di ko rey, moom it mu faatu. Ñu ñëw nettali ko Yenent bi, Yenent bi ne Madina dafa am jinne yu fi nekk yu tuub. Su ngeen gisee lu mel noonu muy jaan, na ngeen ko laaj ndigal 3 fan. Su 3 fan yi matee ngeen wax ko, bu fekkee gëm nga Yàlla, gëm Yenent bi, buñ la fi gisaat gannaaw 3 fan. Bu 3 fan yi matee na ngeen ñëw fekk ko fa, ngeen xam ne nekkul jinne, jaan la noonu rek, ngeen rey ko, xam ne seytaane la. Entre parenthèse la pour wane rek ne seytaane dem na bay mën a soppiliku sax lenn loo xam gis ko nii nga mën a laal loolu, seytaane jaare ci am accès ci yow pour song la, pour song la. Gis nga matuwaay yi nga xam ne yaa ngi koy jël booy tëdd ci tudd Yàlla, tëddaaleeg njàpp soo ko manee, ah, léemu muslu, léemu léemu. Mag ñi bu njëkk dañ daan léemu, léemu seen njaboot, léemu. Waaw, ndax mën nga loo léemoo? Ndax mën nga faatiha bu mat, yow jullit bi may déglu? Xam naa ñoom xaaj saada buso ñoom taxul ñuy wax ak ñoom ñooñu, ñoom soxna Roqiyatu Saar, ñooñu taxul ñuy wax. Waaye ñoom Kinne Caam ñoom moom laaj boobu noonu li ak ñoom Yirim ak Ayda Caam. Mbaa sa faatiha mokk na, mbaa sa faatiha set na, mbaa man nga fallaxeeg naasi, mbaa man nga li ilaafi qurayshin, mbaa man nga ayatal kursiyu, mbaa man nga amana rasulu. Yooyu noonu le jullit bi lu mu tële tële ci alquran war na koo man. Waroo ko man rek sax ngir musloo tax nga man ko, waaye danga ko war a man rek ngir ne danga ko war a man. Rawatina nag nga war ko mën a man, nga war ko man ngir di muslu. Sa kër gi war ngay toog 2 fan yu ne ba 3 fan nga jàng fa ayatal kursiyu, jàng fa amana rasulu, ndax dàq fa seytaane ci kër ga. Ndax kër gu ñu jàngee amana rasul, jàng fa ayatal kursi, seytaane du fa fanaan. Waqet daw lay def, ndax man nga ko, ndax man nga ko. Léemu, léemu, mag ñi bu njëkk dañ daan léemu bu ñuy tëdd. Danga gis mag moo xam ne balaa tëdd dana toog ca lal ba, lu ne mu jàbbatu ko. Waaye léegi ndeysaan téléphone yi la ñuy léemoo, WhatsApp la ñuy léemoo, léemoo Facebook, waaw, léemoo WhatsApp, léemoo Facebook, tëdd nelaw. WhatsApp, Facebook, moom la ñuy léemoo tëdd nelaw. Mooy connecté rek, connecté, connecté ba sa bët yi toqi, nga sànni téléphone ba jaaxaan. C'est waaw, nga tëdd nag naan dama gént gaynde gu may dàqeek muus mi ma gis ak jaan ja ma gis ak waaw, yaa léemoo connexion, yaa léemoo connexion. Boo jëloon ayatal kursition, jël falaxition naasition, teg fële connexion, man ngaa mucc ci jinne ju lay feeñu ci guddi gi, seytaane su lay dàqee, jaana ki dama gis gaynde ki nangam ak nangam, yooyu mën nga cee mucc.
Matuwaay yooyu ngay jël booy tëdd ci léemu, moom la la Yonent bi digal ba ci say njaboot nga fekk leen bu yenn waxtu yi jotee, bu yenn waxtu yi jotee. Jaabir ibni Abdillah ba tey moo nettal Yonent bi ne: ida kaana junxu leyli fa kufu sibyaanakum fa inna shayatina tantasiru xiina idin fa ida dahaba saatun min alleyli fa xalluhum wa agliqu l abwaaba wa xammiru aaniyatakum wazkuru sma Allahi walaw an tacrudu alayha shay'an watfi'u masaabihakum. Yonent bi nee na su timis gi duggusee, bu timisee, téye leen seeni doom, téye leen seen njaboot, téye leen xale yi bu timis jotee. Ndax lan? Mu ne seytaane yi dañuy tas ci waxtu timis googu. Seytaane yi dañuy tas ci waxtu timis googu. Bu timis jotee, ku sa doom nekkoon ci mbedd mi téye ko, téye ko. Ku sa doom nekkoon ci mbedd mi bu timis jotee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na téye ko. Su timis gi maasee, fa ida dahaba saatun min al-layli fa xalluhum. Bu timis gi maasee ngeen bàyyi leen. Bu ngeen dee tëdd, tëj leen seen buntu kër yi, tëj leen seen buntu néeg yi. Wa aghliqul abwaaba, consigne Yonent bi joxe pour mucc ci seytaane ak yenn yu muy def. Tëj leen seen buntu yi. Wa xammiru aaniyatakum, muur leen seen ndab yi. Bu ngeen koy def ngeen tudd ci Yàlla. Wazkuru smallahi, ngeen tudd ca tur Yàlla. Walaw an taarudu alayha shay'an, doonte dafa am lu ngeen di jël teg ko ca ndab la, ngeen am dara lu ngeen jël teg ko ca, def leen ko. Wat fi'u masaabihakum, fay leen seeni làmp bu ngeen dee tëdd. Yooyu incha allahu taala bu ñu del see ëllëg dinañ wax danger yi nga xam ni moo ci nekk ba tax Yonent bi digle ko. Bàyyi sa làmp muy tàkk, rawatina muy làmp pétrole sondel, musiba ya nga xam ne moo ca mën a juddoo, ndab ya nga bañ a tëj ak yooyu noonu, musiba ya ca mën a juddoo, yooyu danañ ci dikk suba incha allahu taala. Waaye daal Yonent bi nee na téye leen seeni xale. Boo demee ci Cheikh Abdoul Aziz Dabakh mi ñu tuddee Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh, nitu Yàlla bu mag boobu noonu le, yàlla na ko Yàlla gërëm, yàlla na ko Yàlla gërëm, wax na ca téeréem ba wane ne heure yooyu lu tax Yonent bi digle ñu téye xale yi. Mu ne bu la Yàlla mayoon kashfu da ngay gis jinne yi dañuy tasaaroo lool ci heure boobu noonu le. Ndax lan? Dafa am leer guy wàcc bàyyeekoo ci asamaan di leen lakk, ñoom seytaan yooyu ñuy daw. Bu ñu daw nag dañuy làqatu ci xale yi ak ci jigéen ñi nga xam ne ni dañoo war na lor. Waaw, moo tax ñu naan téye leen xale yi heure yooyu noonu le. Yonent bee ko digle, fa kufu sibyaanakum. Ndax lan? Heure boobu seytaane yi dañuy tas. Bu timis gi maasee nag noonu ñu doon def day arrêté, ngeen daal di bàyyiwaat xale yi. Waaye bu ngeen dee tëdd seen buntu néeg yi tëj leen ko, muur leen seeni ndab. Bu ngeen di muur ndab ya tudd leen ca Yàlla. Bu ngeen amul lu ngeen muuree ndab ya sax, jël leen dara gàllu ko ci, lu mel ne bant ak yu mel noonu. Dana ñëw ci beneen xadis ba. Te ngeen fay seen làmp, te ngeen fay seen làmp. Xadisu Buxaari la ak Muslim, muttafaqun alayhi. Kon ñu yamandi foofu ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala. Yal na Yàlla defal ñu ci dégg topp, defal leen ko. Ñu déglu li tuuti te ñëw ak yéen ci Moustapha Kanjour insha allahu taala. Buñ ca noppee ñëw ci naafila yi.
فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا دانها إسلام، تسقي قلوبا دانها إسلام.
Tabarakallahu, tasqi quluban zaanaha lislaamu. Waaw, nee na ci biir sunu heure yi gën a neex ci weeru koor lañ koy dund. Waaw, sunu heure yi dàq ñu ngi koy dund ci weeru koor, ndax li mu làmboo moo tax weer wu yéeme la, ndeysaan. Weeru koor weer wu yéeme la, weer wu yéeme la. Yàlla ñu Yàlla defal li ci nekk ci leer, mu nekk fajug xaajo ñeel nu, nekk kaaraange ñeel nu, nekk ak yëkkatiku ñeel nu, nekk barke ñeel nu, nekk tawfiq ñeel nu, nekk yaram wu sedd ak xol bu sedd ñeel nu, yaa rabbi. Waaw, aywa, Moussa Kanjour, Moussa Kanjour nee na am na ay mbooloo jinne, jinne seytaane, iblis, njabootam seytaane, yoo xam ne dañuy tasaaroo partout partout, te lël lu toll ne armée am armée seytaane, armée jinne, jinne seytaane, njabootu iblis, yoo xam ne dañuy tasaaroo fu ne fu ne. Dañ koy fàttali, daaw tuddoon nañ loolu, fi ñu yemoon lay jëlaat as ndiir balaa ñoo wëyal fi ñu tolloon. Mu ne yooyu ñu ngi leen di tuddee almutasakkiun, almutasakkiun, noonu lañ leen di tuddee, mbooloo yu bari yooyu. Mu ne am na ci mbooloo yu bari jinne yooyu, comme benn genre armée lay doon, armée yi seytaane. Mu ne ci am na yoo xam ne dañuy nekk ci rii yi, ci mbedd yi la ñuy nekk, ci mbedd yi, ci tali yi la ñuy nekk. Lan mooy seen liggéey? Mooy dañuy accueillir jigéen ñi nga xam ne nii dañuy dangal ak di soli zip ak di soli body. Waaw, ñooñu la ñuy accueillir, jigéen ñi nga xam ne dañuy dangal, di soli body, di soli mini, di soli dooniwi. Yooyu jigéen ñooñu la ñuy accueillir, ñoom seytaane yooyu, dalal leen, dalal leen, dalal leen, di leen fompal seen yaram. Jinne yi ak a ñoo doy waar, di nettoyer kanam yi, di ko jekkal, di fomp yaram yi. Lan moo tax ñuy def loolu? Mooy dañoo bëgg a rafetal jigéen ñooñu ci bëtu ñi leen di xool. Lan moo tax muy def loolu? Li tasdaadal mar'atu isman, ngir ndaw sa gën a bari bàkkaar. Ngir ndaw sa gën a bari bàkkaar. Ak lan? Ki nga xam ne dafa ragal Yàlla, attaqiyul wari'u, kooku di xool ilaa ma xarama Allaahu, ci lu Yàlla xaraamal ci moom ngir mu xool ko. Looloo tax seytaane yooyu di nekk ci mbedd yi. Dañuy fexe ba jigéen génn ne tëll, sol jiinam, mu ne ñàpp ca yaram wa, ñu ne mu ngookee lañ doon wër, ñëw jàpp jiin ba ndeysaan di ko gën a seereel. Mu romb góor mu naan ko xool ko. Waaw, Mu sol lu ne ñàpp ci yaram ba, yaram bu yëpp marqué fu mu romb, ñëpp xam bind ba ko Yàlla bind nu mu mel. Wala kenn tëll ak zippam mu nekk ca tànk ya di nettoyer di jekk-jekkalaat. Kenn ne tëll ak bodé mu ne mu ngoog nekk ca mbagg ya di defar di nettoyer, nekk ca bopp ba di jekk-jekkalaat ak bopp neenam. Lan moo tax ndaw sa gën a bari bàkkaar? Ña nga xam ne ñoo ragaloon Yàlla sax sàmm, mu jéem a fexe ba ñooñu am lu ñu takk ci bàkkaar, ndax xool ga ñu xool ndaw sa awraam ya ca biti, awraam ya ca biti. Ndax yonent bi dane sallallahu alayhi wa sallam, jigéen buy ñëw melokaanu seytaane lay indaale, lay ñëwee kanamam, bu wanee ginnaaw melokaanu seytaane lay wanee ginnaaw. Kanamam Yàlla def na ci taar, bu wanee ginnaaw ginnaawam Yàlla def na ca taar. Moo tax yonent bi ne tuqbilu fi suurati seytaanin wa tudbiru fi suurati seytaanin. Day wane kanam ci melokaanu seytaane, wane ginnaaw ci melokaanu seytaane, image am. Mu ne kenn ci yéen bu gisee jigéen ju ko yéem, na dem ci njabootam ànd ak moom. Loolu mu gisoon ca ndaw sa mu yéem ko, loolu mooy la nekk rek ca soxnaam. Na dem ci soxnaam ànd ak moom, loolu mu gisoon ca ndaw sa yéem ko, loolu mooy la nekk ca soxnaam. Kon Moustapha Kane Diouf nee na jinne yooyu la ñuy liggéey. Mu ne ki nga xam ne moo nekkoon ku sàmm, nekkoon ku ragal Yàlla, xool ndaw soosu noonu le def lu Yàlla xaraamal. Mu ne kàccoor bi nag bàkkaaram di ci gën a bare. Ki nga xam ne ca mbedd ma lay toog rek jël ay weeram yu ñuul takk, ndaw suy ñëw mu jël la face A, nga romb mu jël la face B bi, kooku moom bàkkaaram yi gën a yokk rek, moom bàkkaaram yi di gën a yokk. Mu ne wa min haulaai shayatini man huwa muxtasun bi nisfi l asfali min al mar'ati al mutabarrijati. Mu ne am na seytaane yoo xam ne ay spécialiste lañu ci jigéen li tàmbalee ci oomam jëm suuf, maanaam ndiggam sax laay wax, nisful asfal mooy xaaj bi jëm suuf. Am na seytaane yoo xam ne ay spécialiste lañ ci li tàmbalee ndiggam wàcc ci suuf. Moustapha Kane Diour jinne jee wax de, mooy wax jinne ji, mooy wax mbokki jinneem yi nekk ay saay-saay di seytaane. Moustapha Kane Diour nee na am na ci seytaane yoo xam ne ay spécialiste lañ li tàmbalee ci ndiggu jigéen jëm suuf, spécialiste lañ ci, spécialiste lañ ci. Ndaw soosu nga xam ne nii dafay nekk mutabarrij, kuy sol col gu bon, col gu yiwadi. Am na seytaane yoo xam ne spécialiste lañ ci topp ndaw soosu noonu li di ko jax-jaxal ngir muy gën a bari lu muy yëngatu, manière ya muy def, na muy doxee, muy seytaane nag di taaral li tàmbalee ci ndiggam noonu jëm ci suuf, mu koy taaral ci bëtu ñi koy xool. Mu ne xeet bi ci xeetu seytaane yi dañuy liggéey, amuñu wàcc guddi ak bëccëg, duñu yokkat, duñu noppalu, ñoom amuñ pause bu ñuy jël. Feek jigéen a ngi génn rek ci mbedd mi di sol col gu yiwadi, ñoom ña ngi ko topp di taaral digganteem yooyu noonu le ci bëtu ñu koy xool, ngir ndaw sa gën a bari bàkkaar, ña koy xool it di taq bàkkaar. Mu ne nag li ëpp ci seytaane yi waxtu lëndëm la ñuy tasaaroo, waxtu lëndëm la ñuy tasaaroo li ëpp ci seytaane yi. Bu lëndëm gi demee ba lëndëm këriis, mu ne heure boobu la seytaane yi di gën a tasaaroo. Mu ne danañ yegg ci dayoo boo xam ne nii bu ñu la yëkkatiloon kiiraay yi dox sa digganteeg ñoom seytaane yi nga gis leen, mu ne da ngay tiit sax, da ngay téyey, ndax jinne yu bari yi nga xam ne nii ñoom ñooy tasaaroo waxtu lëndëm. Moo tax dox ci lëndëm war a ànd ak jël say matuwaay, ndax seytaane yi dañoo bëgg lëndëm. Bu lëndëm gi jotee Jinne yi seytaane yi heure boobu la ñuy tasaaroo lool. Moo tax bari na ko jommi guddi la jommi. Waaw, mu ne am na ci seytaane yi ñoo xam ni ci xale yi lañ leen wakiil, maanaam ay xale la ñuy topp. Dara taxul ñu leen di topp lu dul jéem leen rek, jéem leen a lor, jéem leen a lor. Ba da nga gis seytaane soo xam ne day soppiliku bal, jëmmi bal lay soppiliku, ñëw daanu ci kanamu benn xale, xale bi topp ko, mu mel ne bal bi dafa am ngelaw lu koy ëf, bal bi dem, xale bi di ko topp di daw, xaleeg ni mu bëggee bal, xaleeg ni mu bëggee bal. Léeg-léeg seytaane bëgg a lor benn xale, day soppiliku jëmmu bal ñëw daanu ci kanamu xale bi, xale bi daw topp bal bi, mel ne ngelaw a koy sànni, muy daw di daw di daw di daw ba mën a ñëw oto fàdd ko, xale ba damm wala mu faatu. Te fekk nekkuloon bal nii comme bal, mais seytaane la, du leneen. Loolu dafay am, lu seytaane di def la moom it. Soppili ko jëmm bal di dawloo xale ba mu dug ba dugal ko ci kàmbu, mu lab cim ndox. Bari na xale boo gis ñu naan lab na ca bassin baak nangam ak nangam, fekk seytaane yee fa jaar, fekk seytaane yee fa jaar, kenn sànniwu fa xale bi. Ab bal la jël rek di ko topp wala yu mel noonu, di daw ba gis bal ba dugg ca ndox ma, seytaane woo ko ne ko duggal nga jël ko, buy dugg mu naq ko ca ndox ma. Seen caay-caay yegg na foofu seytaane yi. Waaw, mu ne wala mu taaralal xale bi bal bi ci barab boo xam ne bu yëkkatiku la, xale ba dem ne ma ngay yéeg foofu noonu leen ngir jéem a àjj bal ba wala jël ko, daal di daanu faatu. Wala mu dugal ci diggante xale yi xiiroo ak ŋaayoo ak xeexoo ba lorante am ci seen biir, mu dem dugg ci biir mbokk ya nga xam ne nii ñooy borom njaboot ga, dugg fa, sa doom ja diw mi ko def nangam, moo ko gaañ, moo ko xaañ, ñoom it ñu xuloo, mu yee fa fitna joo xam ne ni kenn xamul nu mu toll. Loolu yëpp ci ay liggéeyam la. Léegi bi loolu amee, Mouhamed Insa Daawud ne ko waaw Moustapha Kanjour, nit kon ana xelam ba seytaane di ko foyee foyee gu toll nii? Mu ne ko waaw, ku am xel nag, ku yeew mooy ki nga xam ne xam na boromam. Kooku nga xam ne xam na boromam mën naa mucc ci yu mel nii seytaane di def. Mu ne waaye nag léeg-léeg nit ki day mer, su meree nag day génn ci ak nite, day génn ci ak nite. Lam doon xalaat ak xelam ma ko yàlla joxoon ak yeewu gaak njàng maak diine jaak yooyu yëpp bu meree mën naa rocceeku ci moom. Seytaane nag nee na foofu lay ñëwee dajale ay fukki fukki seytaane ba ay téeméeri téeméeri santenu jinney seytaane, ñu fexee daaneel kooku nga xam ne mer jàpp na ko ba mu jëfandikoo loo xam ne nii lu muy réccu lay doon. Mu ne seytaane yi dañuy def lu mel noonu. Kon mbokk yi, ñu yem foofu ba suba ñu ñëw ci beneen phase bi muy waxee ni am na ci seytaane yoo xam ne nii dañuy topp jigéen ñi nga xam ni ay gànc lañ, ñiy jaay seen bopp, ak seytaane yi topp góor jigéen yi, ak seytaane yi topp lesbiennes yi. Waaw, am na ci jinne yoo xam ne ñooy topp jigéen ñi nga xam ne ay prostitution la ñuy liggéey, ñoo leen di topp ba tax ñu sawar ci loolu, nekk ca di ko jëf. Ak góor jigéen yi ñu mel di toppee ba ñu nekk di def mbirum góor jigéen ak lesbiennes yi. Am na jinne yoo xam ne loolu rek la ñuy liggéey, fexe ba franc-maçon góor jigéen yi di def mbirum góor jigéen, giwin di def mbirum giwin, ñiy jaay seen bopp di jaay seen bopp. Am na jinne yoo xam ne loolu rek la ñuy liggéey mbokk yi. Ay waay, yàlla ñu yàlla musal ci seytaane waay, yàlla ñu yàlla musal ci seytaane. Aka doy waar, aka doy waar, aka doy waar. Yàlla ñu ci yàlla musal. Waaw, yàlla ñu ci yàlla musal. Aywa, ñu déglu lii te ñëw ci naafile gi balaa ñu yëkkati jotaay bi.
شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. قرآننا هو دربنا ودليلنا إن زاغت الأحلام، شهر الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام، بدماء أجداد لنا أعلام.
Tabaarakallah. Naafila ak tey gi mbokk yi ñaari rakka lay doon, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 12 yoon. Naafila ak tey gi talaata ñu yendu ba ngoon jot, naafila gi ñaari rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad 12 yoon. Boo defee naafila gi Yàlla dana la bindal ci xaraf wu nekk jaamu Yàlla ak 1000 at, mel ne ku dundal xeetu Muhammad yëpp sallallahu alayhi wa sallam ci lekk ak naan ak woddu leen juróom 70 at. Ak loolu ak yeneeni ngëneel borom téere bi yaxal na ne nekk na ci ay naafi, ci ay ngëneel ci naafila gi. Suba ci àllarba ji bu nu yendoo ba ngoon jot di guddik alxames, naafila gi ñeent rakka lay doon, rakka bu ne fatiha benn yoon ak ñetti tabat yada ak benn qul huwallahu ahad. Naafila gi ñeent rakka, quatre rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon ak ñetti tabat yada, mooy trois tabat yada abi lahabin ak benn un qul huwallahu ahad. Yàlla dana ko jox yoolub muñkat yi ak yoolub santkat yi ak yoolub ki jàng alquran. Loolu ak yeneeni ngëneel yu limu moom i nekk na ci naafila ak ëllëg gi. Bu ñu ko jëfandikoo mbokk yi, yàlla nañu ko Yàlla nangul. Lii lañ leen indiloon tey ci seen jataayu Ramadan, ngeen àndoon ceeg seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Di leen sant di leen gërëm ci déglu bi. Yàlla na Yàlla nangul nu sunuy koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Li ñu wooragum yépp yàlla nañu ko Yàlla nangul, li nu desee ni yàlla na Yàlla may ñu wér gu ñu ko wooree, te bu ñu ko wooree Yàlla nangul nu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
في عامنا قد شمرت لحبيبنا أكمام، يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا قد شمرت لحبيبنا أكمام، قد شمرت لحبيبنا أكمام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.